Mu ngi noonu.
Saam foofi tamu jeg na pis ke fada jeg foofi.
Ndeysaan, sarax yi nga xamante ne nii saltige nee na ma tey dinaa wax sarax yi nga xamante nii moom laa gis ci équipe nationale bu Sénégal mu war ko mën a def balaa moo dem fale nga xam ne moo di jàkkaarloog dëkk boobu nga xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla mooy Norvège. Mu doon itam loo xamante ni luy léeme la, ndax gars yi tiit nañu. Moment bi may wax ak yow, gars yi tiit nañu. Bu ñu toogee ci nen sax du toj ndax tiit. Billahi wallahi. Waaw, Norvège. Waaw, yaa mbenge, maa ngi lay bëggee, sama jabar ju baax ji, bëggee naa la bu baax ndeysaan. Ana Sëñ Fallu, mu ngi ci jàmm? Ana waa kër gi? Acca, gis ngeen saltige mu ngi xaar. Xam ngeen ne moment bi saltige day daal di xool seet seet bi wax ñu itam li nga xamante ni.
Pis ke fop ngaƴ ke mene.
Waaw, loolu sarax lay
Kanu saam ka, kanu saam ka par set set.
Waaw, sarax lay wax noonu ci séeréer, ñu saam ko par set saam, set saam. Xam ne moom chaque jour day saraxe. Ñu xaarandi tuuti rek mbokk yi, le grand saltige Waly Diouf mu daal di ñëw jàkkaarloo waat ak ñun, waxaat ñu incha Allahu rabbi lan mooy saraxu Sénégal ci match bi ñu jëm, lan la Sénégal war a def, ndax day confirmer gëlëm bi mu waxoon wala déet. Mais ma wax leen suñu première match bi, dégg ngeen lim ci waxoon, dégg ngeen itam li nga xamante nii moom la ci waxoon. Sarax boobu ñu bare bari woote nañu nag, mais defuñu. Boog nañu nag képp koo xamante nii yaa ngi woote, nga woo saltige wala nga woo ma, nga woote ngir def li nga xamante ni mooy sarax bi nga xamante ni moom la saltige di joxe. Mais di woote di laajte ndax def nañ ko, def nañ ko, te yow defoo, kenn deful, loolu taxul ñuy wax sarax. Sarax dañ koy def, sarax mën na lu ne, sarax mën na lu ne, mais ak lépp lu mën a am rek nañu ñaan Yàlla altine ci guddi milwi, Yàlla nañ Yàlla suñu Borom suturaal, may Sénégal ndam. Yàlla na Yàlla suñu Borom suturaal Sénégal ba li ñu France door, ñu door ko Norvège. Seen njool moomu tiit naa ci moom de.
Jàpp naa ko.
Allahu akbar, saltige nee na jàpp na ko. Seet tet tet, kon xol xanaa seen xol sedd na kon gaa yi. Macha Allah, kooku rek de moo jaaxal Sénégal. Saltige njool moomu de moom, xaw ma ar leen, xaw ma nan, kooku rek moo jaaxal gaa yi. Waaw, 110, 120 personnes, saltige ñu ngi lay déglu. Xan xaarandi tuuti, daa tuuti day yéeg. Laa ilaha illallah, yaa ngi ci 130. Gaa yi dañuy ñëw. Yow rek la ñu soxla saltige, yow rek la ñuy déglu, yow kese la ñuy déglu. To gaa yi damaa moom mot 200 saltige doog a noyoo. Te yéen ñëpp ngeen abonné balaa saltige di ñëw, ndax tey dina leen wax sarax yi ak heure biñ ko war a saraxe. Am na ñu baree bari ñu may woo di wax ne kañ la saltige di wax, kañ la saltige di wax. Acca, mu ngi noonu nag, partagé leen ko, ngeen tapoter live bi mu yéeg.
Sal ndang sinon ref koy meke tasaare waxa.
Waaw, saltige daal di ñëw.
Set saam kunu saam mbi il faut nu njigi ka kin koy.
Acca gars yi, partagé leen mu gaaw. Tey incha Allahu rabbi di ngeen xam saraxu équipe nationale
Babou gari jik jik mana
ci match bi ñu jëm nii ci kattanu Yàlla.
Ba sondel.
Saltige dina leen ko wax, ngeen def ko. Ku ko yónnee mu def ci li muy def, ku ñu yónnee ñu def ci liñ lay ni ñuy defee. Ñun koo joxee saltige nga defal sa kër ak nga jox ñu. Ñun lépp lu ñu nit jox wala nga jox ko saltige, daf koy filmer woon la ko. Bu fekkente ne gélém bi mu ngi feeñ ba léegi, dina ko wax. Bu fekkente ne feeñu di itam, ñu xool leneen loo xamante ni loolu moo raw, moo ko remplacer rek, ñu def ko. Aca gars yi, na yéeg, na yéeg 150, 170 personnes, 200 personnes rek. Bu motee saltige daal di egg si, ah, na daal di yéeg incha Allahu rabbi. Acca, sama gars yi nekk ci TikTok yi di dagg, xam naa ñooñu maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Sama gars yi xam ne dañuy yàkkamti ay vidéo saltige Waly Diouf. Wax dëgg fa Yàlla, ñu baree bari bari dañ koy yàkkamti. Waaw, ñu baree bari dañuy yàkkamti saltige wax. Ndeysaan, Mamadou Seck, maa ngi lay bëggee. Mamadou, da ngaa baax. Yal na la Yàlla defal jàmm, Yàlla suturaal la, sàmm la, aar la, taxawu la ci barke Yonent bi. Mamadou Seck, maa ngi lay bëggee bu baax. Yal na Yàlla suñu Borom taxawu. Li gën ci yow, yal na la ko Yàlla suñu Borom defal, Mamadou, ci barke Seydina Muhammad.
Oxe maada moofa de.
Ñu ngi lay ñaanal bu baax yaaram, ñu ngi lay ñaanal bu baax. Yàlla Yàlla defal la jàmm, Mamadou Seck. Yàlla aar la, taxawu la ci barke Seexul Xadiim. Kontaan nañ ci yow, jaajëf mbokk. Merci.
O ɓaatangano pourcent na lakas xana xaƴ meen.
Aca, mu ngi noonu, ñu daal di xaarandi le grand saltige Waly, mu daal di ñëw, ñu bokk waxtaan, incha Allahu rabbi. Waaw, merci beaucoup. Waaw, noonu la rek, aduna amul solo, ñun Sénégal rek a ñu ñor, barke Sëñ Tuubaa. Mamadou, bëgg naa la bu baax a baax yaaram, sa tur bi daa neex. Waaw, Moussa, waaw, sama waa ji Lamp, maa ngi lay ziar. Lamp, maa ngi lay ziar. Waa Lamp, xam naa kooku ci TikTok bi la nekk, mu ngi xaar vidéo yi pour dagg ko. Acca saltige. Wala pare, daa mel ni saltige pareegul ba léegi, ñu ngi xaarandi saltige.
Moussa.
Mbacke.
Maa lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, saltige.
Jàmm.
Alhamdulilah.
Waa, ñu ngi nekk ci samedi.
Ah.
Nekk ci samedi.
Saltige, da ngaa yor écouteur?
Ñu ngi nekk ci samedi.
Waaw, ñu ngi ci samedi, waaw.
20 fan.
Waaw.
Mu tombe weeri. Mu tombe ban weer?
Weer bi ñu nekk nii.
Waaw.
Juillet.
Juin.
Juillet, waaw. Waaw, le 20 juillet la ñu nekk, 2026.
Le 20 juin 2026.
Waaw.
Yelwaan bi nga xamante ne moom moo këpp woon.
Waaw.
Yelwaan boobu moo ñëw jagaat tey.
Allahu akbar. Ha?
Moussa.
Saltige, waaw.
Jour bii laa la koy wax, balaa ma la koy waxaat, xam nga ne Sénégal dañoo am ndam ba pare, ma ëllëg sax ñu door a waxaat maa ngi yow.
Allahu akbar.
Moussa, sarax bii may wax si nii.
Sarax bi, waaw.
Sénégal buñ ko mënee nañ ko def.
Sénégal bu ñu mënee sarax bi nañ ko def. Gars yi, déglu leen ngir Yàlla. Waaw, saltige, sarax bi.
Dafa am ñeenti sarax yu ma feeñu.
Daa am sarax yu la feeñu.
Ñeenti sarax yu ma feeñu.
Ñeenti sarax yu see feeñu saltige Waly Diouf. Acca.
Beneen sarax bi.
Waaw, benn sarax bi.
Dañ koy joxe si daara yi.
Dañ koy joxe ci daara yi, lan lay doon?
Beneen sarax bi.
Waaw.
Man maa ko war a def.
Yow sa jëmu bopp.
Man kese la feeñu.
Macha Allah.
Ñetteeli sarax bi.
Waaw.
Dañ koy jox ay jirim.
Ay jirim.
Sarax bi maye victoire bi nag.
Waaw.
Boobu laay ko def ba si kanam.
La ilaha illallah, ba ci fee vidéo bi.
Waaw.
Allahu akbar. Premier sarax bi, saltige, bi ñu war a def ci jàkka yi.
Si daara yi.
Ci daara yi, waaw.
Buñ ko defee si benn daara sax baax na.
Ok.
Moussa.
Mbacke.
Nañ togg cere.
Cere, waaw.
Cere laa la wax nag.
Waaw, cere.
Ñu togg ko 17 bool.
17 bool.
17 bool.
17 boolu cere, waaw.
Cere bu ne.
Waaw.
Bool bu nekk.
Waaw.
Na am yàpp.
Na am yàpp.
Te yàpp buñ rey nañ ko jënd.
Nañu jënd, maanaam ñu jënd xar wala béy wala nag, ñu rey ko.
Duñ ko jënd de, duñ ko jënd rey ko de.
Ah, dañuy jënd.
Fekk dañuy dem si buuse yi.
Waa, jënd ndawal.
Jënd juróom-ñaari, juróom-ñaar mooy 17 yàpp.
17.
Maanaam 17 kilo yàpp.
Kilo yàpp, waaw, 17 kilo yàpp, waaw.
Moussa.
Mbacke.
Nañ jënd 17 kilo yàpp.
Waaw.
Mu taxawee si Moussa.
Moussa.
Ñu jënd cere.
Cere.
Mu taxawee si Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Buñ ko toggee taalaale. Ñu def ko 17 bool.
Waaw.
Buñ ko defee 17 bool, nañ ko yóbbu noonu si daara yi, nañ ko togg ba pare, bu defar ko ba pare, ñu yóbbu ko noonu, yéen ko yóbbu noonu si daara yi.
Xale yi jëfandikoo ko.
Buñ ko yóbbu si daara yi, dafa am heure.
Ban heure lay doon ak saltige?
Moussa, loolu guddi lay doon.
Guddi mooy guddi altine bi ñu war a suye.
Déedéet. Sarax bi may wax ni bu weesoo suba.
Waa, suba ci dimanche bi.
Baaxatut.
Suba ci dimanche bi lañu war a def saraxu taalaale bi.
Saraxi taalaale bi. 17 bool.
17 bool yi.
Ñu yóbbu ko si daara.
Yàpp, waaw.
À partir de timis gee.
Waaw.
Bu weesoo timis gee baaxatut, bu weesoo suba dimanche baaxatut.
Leer na nañ.
Sarax boobu, xam nga ban njëriñ la am?
Ban njëriñ la am, saltige?
Damaa gis réew boo xamante ne ñoom ay xërëmkat lañ.
La ilaha illallah.
Dañoo dugg biir Norvège di jàppale waa Norvège pour ñu door ñu score.
Est-ce que asalaam.
Sarax boobu saraxu lëndëm la.
Waaw.
Ñu demaat.
Acca, bisimilah.
Si deuxième sarax bi.
Deuxième sarax bi, waaw.
Nañ fexe ba jënd juróom-ñaari ginaar yu weex.
Juróom-ñaari ginaar yu weex.
Ñu saraxe ko altine.
Ñu saraxe ko ca suuru altine ba.
Mu am taxawaayu Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu fekk ay góor fu ñuy yelwaan wala ay jigéen fu ñuy yelwaan, toog si puus-puus, ñu jox leen ko.
Loolu de yomb na, jigéen ginaar 2500 lay jar, sept ginaar.
Ginaar yu weex.
Yu weex.
Juróom-ñaari ginaar yu weex.
Yu olof yi wala yu kii?
Ginaar yu weex rek laa wax.
Na doon weex.
Waxuma ginaar yi ñuy yar.
Wala ah, waxoo.
Ginaari kër.
Ginaaru kër yi, voilà, merci, waaw.
Waa, ñu fexe ba jënd ci juróom-ñaari ginaar, sept ginaar, ñu sarax ko ay ñu fekk ci juma wala jàkka ñu yelwaan.
Waaw.
Altine. À partir de 8 heures si suba.
Waaw.
Ba 8 heures si guddi, bu weesoo heure boobu noonu baaxatul.
Dëgg la, jeex na tak.
Saraxu njëkkante la.
Ci dimanche bi.
Boo xamante ne saraxu sulmaan ya la.
Macha Allah.
Mais lu muy fànk mooy penalty bi ak VAR bi ak gaañu gaañu bi nga xamante moom laa gis si biir terrain bi.
Allahu akbar.
Te mu war a jëm si Sénégalais yi, loolu laay fànk.
Dëgg la.
Buñ fànqee sarax yooyu.
Waaw.
Gaañu buy am wala penalty am wala VAR am, si ñee lay am. Buñ ko fànqee nag, mun na ko fànq ñoom ñëpp. Mais saraxi ginaar yooyu, loolu lay dàq.
Waaw.
Ñetteeli sarax bi ma feeñu man.
Ñetteel bi, waaw.
Maa ngi ni tiim ko di koy def.
Allahu akbar, waa dégg naa léegi ngay lim ay sarax.
Buñ ko defee ba pare.
Waaw.
Dinañ ko yóbbu si juróom-ñaari cëll weer. Maanaam cëll, xaw ma olof ni ñu koy waxee cëll.
Cëll, xam naa gaay dinañ ko xam gaay.
Mooy selebe yoon.
Seleba yoon, waaw.
Fi ay yoon daje.
Waaw.
Dinañ ko yóbbu si ñeenti yoon. Li si des ñu jox ko ay xale ñu lekk ko.
Macha Allah.
Muy ndox. Seydina Mohamed. Muy Jibril. Moussa.
Moussa.
Firawna.
Firawna, la ilaha illallah.
Mu sedd Guy.
Mu set guy waay, ay waay.
Mu sedd guy.
Sarax yi.
Match bi sedd guy, Sénégal dóor Norvège.
Waaw, yàlla na ko Yàlla dogal waay.
Beneen sarax bi nag.
Waaw.
Sénégalais yi laa ko jox, képp ku bëgg Sénégal defoo ko.
Waaw.
Bu reeti lamiñ si internet bi di wax ne bëgg nga Sénégal te mënoo def sarax boobu.
Saltige, nga baal ma balaa ngaa wax sarax bi.
Waaw.
Dafa am ñu may woo ne lan moo tax saltige ne dafa bëgg Sénégal, dëkk Sénégal ba pare. Oh saltige.
Waaw.
May ma tuuti rek ma dugal sama waa ji, ah.
Waaw.
Waaw, bul coupé.
Moussa.
Ça va, ñu ngi sant ba. Na ma gars yi baal de, Damaa nekk tey fi may liggéeyee quoi, moo tax. Allo saltige.
Moussa.
Mais maa ngi tuub de, maa ngi tuub. Tey dama nekk fi may liggéeyee te patron bi moo doon ñëw noonu, moo tax.
Dëgg la.
Acca, ma ne comme sarax boobu ngay wax noonu.
Waaw.
Balaa nga koo wax, dafa am ñu bari ñoo xam ne dañ may woo. Naan saltige sénégalais la. Ñun ñii di wax sarax yi ay sénégalais la, lan moo tax mënuñu jël engagement di ko def?
Dëgg la.
Ma ne leen, pour ñi ma koy wax, ma ne leen xanaa seetaanu leen Coupe d'Afrique bi weesu. Presque diira Coupe d'Afrique bi mooy saltige sarax yim daan def yépp mooy mu la ko daan defee.
Dëgg la.
Gis nga nekk kilifa. Gis sarax ne def leen sarax, aajowul na yow sénégalais nga. Mënoon na koo gis bañ koo wax. Mais comme wax na ko te dara ñoru ko lu dul Sénégal, Sénégal moo tax mu koy wax, mais du boppam. Kon nañ ko nañ ku ko mën a def nga def ko, ku ko mënul itam nga maanu ci. Aca saltige, ñu bay la nga eggali.
Moussa, sama réew.
Waaw.
Lu ma leen mere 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 mere. Match bi lépp lu ma man si xam-xam dinaa ko def pour Sénégal am ndam.
Dëgg la.
Ndaxte fii ma toog nii, maa ngi tiim loo xamante ne xejoon na si poos sénégalais yi.
Waaw.
Mais maa koy defal sama bopp.
Dëgg la, waaw.
Ndaxte sarax foofu daf ma dikkee feeñu ma. Feeñu ma ñaari ndam. Si ndamu africain yi. Sénégal ak beneen réew.
Waaw.
Du ma wax sax akum réew boobu.
Dëgg la.
Mais bu Sénégal, ñëpp bu ñu waxoon ne Sénégal day am defet, man dama leen di wax ne boobu bii match moom gëmuma loolu, Sénégal day am ndam.
Dëgg la.
Si kattanu Yàlla nu muy jaaree ba am ndam, dinaa leen ko wax léegi ci kanam tuuti, te ay sarax moo koy maye.
Ay sarax, waaw.
Te sarax bii may wax nii, benn sëriñ toogul si internet bi wax ko.
Déedéet, man kañ déggaguma ko.
Mais buñ demee ba si cappaandaw la, ngir Yàlla buñ ko copier neen ñoo ko waxoon.
Dëgg la.
Kenn ku ne na ko bàyyi la la Yàlla may. Mais Moussa, sarax bi dama ko gis fa jour fi arbitre bi biñ taxawee si ligne média bi.
Waaw.
Fi arbitre bi soufflé ba bal bi daw 15 minutes, dama faa gis seen Sénégal di jubilé.
Allahu akbar.
Ñu dawaat ba si biir, Sénégal jóg di jubilé. Ñu demaat ba si biir, ma gis ñee bugg a jubilé, affaire bi jaxasoo.
La ilaha illallah.
Kon Moussa.
Mbàkke.
Ah, waxuma ne Sénégal 2-0 lay door wala 2-1 de. Mais Sénégal moom fu mu jaar, Si kattanu Yàlla.
am victoire.
Sarax bii may wax, buñ ko defee ñu am victoire.
Alhamdulillah, waaye gars yi nañ ko def.
Du doon 1-0, score lay doon.
Score lay doon, gars yi nañ ko def. Nañ ko def, li des ñu bàyyeek Yàlla.
Dox nañ bàyyi nag képp koo xamante ne dox na si benn match, ñu def ko partant.
Dëgg la.
Ndaxte gis nga xale boobu nga xam ne moo dugaloon beneen match bi.
Waaw, Ibrahima Mbaye.
Ibrahima, waaw, dañ ko def partant.
Waaw.
Te dafa am ñu mun départ, am ñu munul départ. Ibrahima Mbaye joueur yi première mi-temps la.
Dëgg la.
Mais am na match yoo xam, am na match fu muy toll deuxième mi-temps nga koy dugal.
Waaw.
Mu liir match bi. Sadio Mané mi nga xamante dañoo jàpp ne buñ ko génnee ñu dàq entraîneur bi. Jamono biñ toll nii, si jamono bi mu toll nii, Sadio Mané deuxième mi-temps la.
Dëgg la.
Te 4-4-2 si match bi, wala 4-3-2.
Waaw, yaakaar naa.
Mooy waaw, 4-3-2 mooy classement. Bu ko defee baax na, bu ko defut moom moo xam.
Classement bi yaakaar naa gënoon na de, bu ngi ci sama téléphone. Gars yi, wax leen ma classement bi lan laati, 4-3-2 la wala 4-4-2?
Man de xaw ma classement, mais si sama sarax la génn man.
Waa, ci sa sarax moom gisoon naa ko léegi sama téléphone.
Moussa.
Mbacke.
Dinaa la wax benn affaire. Sarax bii may wax si nii, wallahi la azim, Sénégal bu ko génnee, génne waat ko si deuxième, troisième match am, ñun ñooy des, ñun ñooy équipe bi des si coupe du monde bi ci Afrique.
Macha Allah.
Maanaam mu mel ni ñun suñu sarax.
4 4.
France daf ko, waaw, France daf ñu ko kii.
Waaw.
Daf ñu ko génneel.
Classement bi 4-3-3 la, saltige.
Waaw, 4-3-3.
Waaw.
Classement bi baax na si moom. Mais baaxul si man, ndaxte dina xaw a am benn sooxe tuuti.
Classement bi mooy indi sooxe boobu. Ndaxte gis nga classement bi mu defoon ñu ne France.
Waaw.
Ñëpp dañoo wax ne baax na, mais classement boobu baaxut. Bii mu tegaat tamit baaxut.
Waaw.
Mais lii, mais Yàlla nañu Yàlla jàppale. Suturaal ñu. Ba ñu def sarax bii te ma soxla ci 17 personnes kese laa ci soxla, 17 personnes.
Waaw, ñu def ko.
Sarax bi mu ngi war a commencer suba.
Suba.
Suba ba lundi. Suba ba lundi. Buñ mënee def sarax bi, nañ ko def.
Waaw.
Buñ ko mënut, nañ ko arrêté.
Nañ ko arrêté.
Ñu door Sénégal, ñu ñib si benn yoon.
Ëpp naa am.
Te wax naa ne buñ génneewu sarax bi, Moussa. Barke Seexu Tijaan, li may wut, Yàlla bu ma ko am. Sénégal mooy africain yi njëkk a ñib si. Li kay ma lay wax ni dara du ko dindi.
La ilaha illallah, saltige, wax ñu sarax bi.
Sëriñ bu ko mën a dindi.
Waaw.
Tey si guddi may naa la 3 heures du matin nga woo ma téléphone.
Waaw.
Ma wax la couleur yére bi nga sol, yow sëriñ boobu noonu.
La ilaha illallah.
Loolu moom man maa leen ko wax.
Macha Allah.
Sama xarit yi nga xam ne Zari Mohamed, xaw ma Mohamed mi nga xamante ne maanaam dama ko xawoon a dévier tuuti, moom laa ñeme nag, ñeme wu ma yeneen sëriñ si.
Dëgg la.
Ma ne ko Mohamed, bàyyil bu ma waxatee nga wax. Sama xarit la, sama doom la, te mu dëkk Thiès. Maa ngi koy nuyu en passage, di ko ñaanal Yàlla.
Macha Allah, xam naa.
Maanaam sarax bii ma wax nii, bu ko munta wax.
Waaw.
Moom tamit mun na gis beneen sarax bu bokk ak bi ma gis.
Ok.
Mais Moussa.
Waaw, Ouz, lépp jàmm.
17 personnes.
Ah waaw, 17 personnes, waaw.
17 personnes.
Waaw.
Ci jàkka lañ koy yóbbu, sarax yëpp si jàkk, benn jàkka lañ koy yóbbu.
Lépp ci benn jàkka lañ koy yóbbu.
May ma tuuti rek, jàkka jooju.
Waaw.
Day doon jàkka penc moo xamante day tiim penc.
Day tiim penc.
Te jàkka jooju, maanaam ay garab bu koy seq, wala jàkka jooju day doon jàkka boo xamante ne dañ fay rootee, teen dafa jege.
Loolu dafa ñu gën Ndakaaru.
Non, xaw ma, Moussa.
Waaw.
Nañ ma génneel 10 kilos fruits.
10 kilos
Buñ ko jaxasee na mot 10 kilos rek, 10 kilos fruits.
Waaw.
Mu taxawee Jibril. Ñu génneel ma 47 kilos dugub. Mu taxawee ma Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa ngi may dégg? Ñu génneel ma 47 paquet yi mbiskit. Mu taxawee Moussa. Léegi nag ñu door a ñëw si li nga xam gañ dëpp bi nga xam ne moo ci ëpp, mais boobu mooy may ndam li nag.
La ilaha illallah, muy ban, saltige?
Mooy 111 glace, 111 glace mu taxawee Firawna.
111 mbuusu glace. La ilaha illallah.
Ñu mun a glacé affaire bi ba mu sedd. Ñu door leen ñib si.
Macha Allah, saltige.
Mu ngi noonu.
Jërëjëf.
Du ma ko répété waat de.
Waaw, moom kay leer na nañ, 111 glace.
Waaw.
Voilà, jeex na.
Mu ngi noonu.
Macha Allah.
Di wax ne Yàlla nañ ko fekkee jàmm salaam.
Amiin, barke yonent bi, bég nañu bu baax.
Yàlla may Sénégal ndam.
Amiin, barke Alxuraan, amiin yaa rabbi.
Ñu dem boo seen coupe bi.
Amiin waay.
Coupe du monde bu ñëwee Sénégal, ñu ñëpp la fi ñëwal.
Voilà, ñun ñëpp la fi ñëwal.
Te mondial du caaxaan boo xamante ne maanaam dañ koy caaxaanee.
Waaw.
Mu nekk loo xamante ne bu xasee ba dugg si réewu Afrique bi. Waxuma la Sénégal, réewu Afrique laa la wax, mondial, coupe du monde. Bu duggee réewu Afrique, Afrique yëpp a jag, mooy jag.
Dëgg la.
Sénégal kese ko yóbbu.
Dëgg la, saltige.
Kon nañ jàpp ne addina lépp day dox.
Macha Allah.
Pour africain jël ko nag dina métti, Moussa.
Dina miti lool kañ, mais Yàlla mën na ko.
Dina métti de.
Waaw.
Ñun mun nañ dem ba jege ko. Bu boobaa dinaa leen wax, dinaa leen waxati la ma leen waxoon diggante nga France.
Billahi.
Mais ñaari équipe yi buñ góorgóorloo, Moussa.
Waaw.
Ah, mun nañ jege final de, wala ñu jël ko.
Macha Allah.
Wala ñu final ko, mooy Argentine ak Angleterre.
Argentine, Angleterre.
Waaw, mais benn équipe africain moom dina sori moom.
Yaa Yàlla nañ doon Sénégal waay.
Mais waaye match bi daal nañ ma góorgóorlu si sarax yi. Si
Incha Allah, incha Allah, saltige.
Jërëjëf.
Jërëjëf, am nañu mbégte bu baax di kontaan waat bu baax. Ngeen baal ñu tey gars yi image bi, ndax tey dañoo nekk fi ñuy liggéeyee, nekkuñu kër ga, moo tax te dafa xaw a guddi.
Mais incha Allahu rabbi dinañ ko defaraat ba mu gën a jekk bu soobee Yàlla. Ñu ñaan rek kon li ma koy ñaanee saa su ne, yal nañ Yàlla suñu borom suturaal, yal nañu suñu borom taxaw ba Sénégal am ndam ci barke Alquran. Kontaan nañu ci ñëpp yéen ñiy seetaan Ngoye TV. Jaajëf, ah, merci.